Comet Pro Record.
Freestyle two. Aha. Bang bang. Oh, Bandi Yoot, ok. Ok, let's go. Ma teg ku freestyle, yokku niveau ni jéego yi investir. Amul yoo bang bang ak ci la si baari may fente shit. Res samay tex. Saf ni kaani soo bi freeze. Gem bi ma koy mettil, dara du yomb ak test yi positif. Nant yee mooy pour ngax bu may gaare no si gil li gaale waxtu di jóg lu bëri. Tonton gas nee na nga wàññi parle ma la gém bi doon jeex ni du ñàkk noonu, c'est normal ma dekku pik seen xele fatu 100% te duñ def li it bëri ko si mbaatal. Maa ngi nii ba putu booy dooma baare am jaf feeling pack système bi free booy ñëpp ko baare xippi xool ma def it pënal temps bi yëpp tekki tànk suuf te bi booy ngeen doon wër ak si liberté may tooñ ni ruuf nekk si maan bi day génn tout le temps yi cuuji camembert tëntaatu teg teg meloon ni man bu nga doon calcaire booy daaxuma fi rap mënuma kenn meeku weer xam sa baay te waruma succès no ku fi fa ëff naa la noo ko fay yalwaan yëpp laay këpp tel ma sa loxo man dooma teree dem man kese contre ñoom naa leen faja thérapie amul fin booy bu jaale po mag neew bukki la ma boot te noo def xaji mbow te téere yi may rap yóbbu si uude def ko nomba o faale ma courant man na jiit bi ñëw ma koy dagatee ba ma xamul dégg nga ma ceena sa fiti MC balaa tremble booy taal bi Yàlla taal dool si mata gën a yomb nga koy fay te taal bi Yàlla fay boo sotee essence sax du tàkk kay. Sax du tàkk kay booy taal bi Yàlla fay boo sotee essence sax du tàkk kay. Ok, dafay tàkk waay taalu Yàlla taal dool si mata gën a yomb nga koy fay. Dof yi nekk fan sax dañ may koons kon booy bi rek xamul loxol bit bi la may fokoj teg ci soxor booy bi rek xamul loxol damay dolli ndilu gën a xamul tàlli xar kuy dugal loxo ak sil bu lox man la tënsa sim nga dooku dof mën nga copier samay teg cooli jib je suis écrivain rappeur du ma seen maas dañuy génne ñaari son rek périmé bu ne kin fi amul rap def samay track dootoo vérifier pour te dire la vérité affaire bi man la te amul ku may téye. Ok, yeah, ma rabu gentleman comme ça kii la boo ko xamul ni nga jaaral man kaay ma wan la rabu gentleman wala déggoo boo ma xamul ni nga jaaral man. Ok, kin fi am na rap kay dama jiwee nga ne kin fi am na rap kay HLM Grand Yoff kin fi am na rap kay Medina kin fi am na rap kay.
Bang bang. Oh, Bandi di Yoot, ok.